Bismillah, walhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taqoo ragal borom bi, dëgg-dëgg ragal ko te mooy si buumam bi dëgër, ngir ñu gañe àdduna ak àllaaxira. Mbokk jullit yi, Abdullahi Ibnu Abbas dafa nettali mbooloo ma ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xamee woon leen wafdu Abdil Qays, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na kum seppi si mbooloo ma ka sa gënoon a tuuti, tuddoon kuñ naan al Ashajj. Bim ko seppee si mbooloo mi, mu seedeel ko ñaari jikko. Mu ne: yow de, ñaari jikko yu baax mi ngi si yow, te jikko yooyu borom bi bëgg na ko. Jikko bu njëkk bi mooy lewet, jikko bu ñaareel bi mooy teey. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi muy seedeel Ashajj ñaari jikko yi, li ko waral mooy la jataay ba di gàtt-gàtt, gaaw na ba seetlu ko ci moom ci ñaari anam. Bi ci jiitu mooy mbooloo mi bi ñëwee, ñu laajte ana yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk am xër mu doy sëkk ngir dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir cofeel gi ñu amoon ci moom. Looloo waral biñ wàccee Médine, la leen indi muy seen giléem ya ak seen gawar ya, taluñ ko sox, dañ leen a bàyyi foofa, daw njëkkante ngir àgg ci yonent bi ba mën a fóon ay loxoom. Fekk ñu ngi jógee ci tukki bu sori, seen yére yi soppeeku, seeni xet soppeeku, waaye loola yépp cofeel gu ñu ëmbaloon yonent sallallahu alayhi wa sallam puuse leen ba xooluñ loolee yépp, daw di njëkkalante ngir nuyu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, fóon ay loxoom. Mbooloo ba ñoom ñëpp loolu lañ def, ba mu des ka sa gën a tuuti di al Ashajj. Moom dafa teey, xaar ba mbooloo ma dem, mu dem ci gawar ya yeewu leen. Ba mu jugee foofu, mu dem summi ay yéreem, sol yeneen yére yu weex, nga xam ne tilim ba nekkoon ci yére ya ak la nekkoon ci yaramam, loolu yépp dana dëñ, mu xeeñ la mu yellool buy jàkkaarloo kilifa gu toll ni yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee nag, def ndànk te xam ne yonent du ko rëcc, si la nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soog a fóon ay loxoom. Bu ñaareel bi mooy yonent biñ ko gaaralee mbooloo ma seen dugg ci lislaam, mu laaj leen: ndax da ngeen di jaayanteeg man, waaye jaayante waale seen ñoñ ya nga xamante ne ñoom ngeen bàyyi seen ginnaaw? Ñoom ñëpp ne ko axakay, noonu lañ koy defee, ba mu des xale bu ndaw boobu ne: man de am naa ci beneen xalaat, ndax nit koy jàkkaarloo ci pas-pasam, loolu moo gën a diis ci looy jàkkaarloo moom ci leneen lu dul pas-pas. Kon li gën mooy ñun ñi ñëw ba gis la, nañu jaayanteeg yow dugg ci lislaam. Bu ñu delloo nag lislaam bii, ñu gaaral ko suñuy ñoñ. Képp ku ci dugg bokk ci ñun, ku ci duggut nag ñu xam ne bokkut ci ñun. Bi yonent bi gisee ñaari taxawaay yu wuute yooya ci xale bu tuuti, mu ne ko: yow mii de, am na ñaari jikko yu nekk ci yow, te jikko yooya Yàlla bëgg na ko, muy lewet ak dal. Mbokk jullit yi, jikko bii di jikkoy lewet, jikko la boo xamante ne suñu boroom gërëm na ko, te it suñu boroom daf kaa melowoo, ndax moom moo ko seedeel boppam ci aaya yu bari. Bokk na sa fam yi waxee ne: waalamu anna Allaha gafurun xalim.
Xam leen ne Yàlla ku mën a jéggale la, waaye ku lewet la. Mu waxaat ci beneen aaya ne wallahu ganiyun xalim. Lewetu suñu boroom nag mooy jaam yi dëkkee di ko tooñ saa su nekk, mu leen di jéggal waaye di leen muñal. Saa su nekk mu leen di jox occasion ngir ñu mën a tuub dellu ci seen boroom subhanahu wa taala laataa ñuy faatu. Loolu mooy lewetu suñu boroom subhanahu wa taala. Suñu boroom bu lewetul woon, képp ku ko tooñ mu war a jëflanteeg yow, amul benn jaam buy mucc ci kaw suuf. Waaye bis bu nekk nit ku nekk dana ko tooñ, wala boog jamono ju nekk nit ki mi ngi tooñ boroomam di ko dëkkee. Loolee yépp suñu boroom jàppeewu ko ko. Keroog la ko gën a muñal, keroog la ko gën a yërëm, ngir yaakaar ne ëllëg bis dana ñëw mu mën a tuub bàyyi loola mu doon def, dellu ci boroomam subhanahu wa taala. Jikko la boo xamante ne gaañu baax ñi rek ñoo koy jikko woo. Moo tax ña sa jiitu mooy yonent ya. Yàlla seedeel na ko Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, mu ne inna Ibrahima la awwaahun xalim. Ibrahim ku mën a tudd boroomam la, waaye ku lewet la. Ay ñoñom liñ ko def yépp, loola taxut mu ne day fayoonteeg ñoom. Saa su nekk ñi nga ko doon fekk muy ñaanal way juróom bu góor ak ay ñoñom ngir Yàlla gindi leen, jéggalal leen seeni bàkkaar. Ba mu demee ba xam ne ñii nag moom duñu tuub ndax suñu boroom dëggalal na ko loola, si la bàyyi di leen ñaanal ak njéggal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak lewetaayam noonu la feesoon dell si siiraam. Mën nañ see jukki ay bërëb yu bari. Bokk na si bërëb yooya, yonent mës nay dox, jekki-jekki benn waay dajeeg moom, poñe ko ba nam ko poñee métti lool ba jeexital si doqam. Te benn baat bi rek la ko wax: jox ma si alalu Yàlla ji la Yàlla dénk, joxoo ma sa alal, joxoo ma sa alalu bàyyi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di reetaan ne jox leen ko li mu laaj. Yonent sallallahu alayhi wa sallam gaaral na lislaam waa Taif, ñu weddi ko, boole kaak seeni dof ya ak gone ya, méttital ko ba loolu métti boroomam subhanahu wa taala. Yàlla waa yónni Jibril ak malaaka bi Yàlla dénk lépp luy montagne ci kaw suuf. Jibril fekk yenentu fi muy noppaloo, mu ne ko sa boroom de gis na tey jii li la sa ñoñ def, daf ma boole nag ki ñu tuddee malaaka bi yor montagne bi, xaaral ma bàyyi ko mu wax ak yonentam. Malaaka bi ne Jibril, malaaka bi ne yonent, sa boroom gis na tey li nga jànk wanteeg sa ñoñ, man nag sa ndigal nag lay xaar. Soo nee waaw rek dinaa jël montagne yi gën a mag ci tund bi ñu koy tuddee al Akhshaban, ma daaneel ko seen kaw, ñoom ñëpp ñu daal di faatu. Bu doon yonent bi lewatul keroog danaan na sa dal, waaye dane déedéet, ñii buñ ma toppul maa ngi am yaakaar ne ëllëg seeni géñoo Yàlla dana fa bind ay askan woo xamante ne nii danañ tuub topp boroom bi te duñ ko bokkaaleeg dara. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu nekkee ci xare bi ñu tuddee xaswatu Tabuuk, waa jaka bettoon fekk muy for bët, mu jël jaaseem ja tiim ko ba yonent bi yeewoo, mu ne ko kan mooy dox sama digganteeg yow tey? Yonent ne ko Yàlla. Jaasi ja daa di rot. Yonent bi jël ko jekku ko, ne ko yow it kan mooy dox sama digganteeg yow tey? Waa ji waxu dara, saaba ya ñëw nara dal ci kawam, daf ne déedéet, bu leen ko laal, demal, baal naa la, jéggal naa la. Kooka it muy lewet goo xamante ne nii jégg na dayo. Waaye keroog ba mu jekkoo waa Màkka te ñoom ñoo ko génnee ci dëkk booba, toroxal ko, nangu alalam ak ñoñam. Keroog ba mu ko ubbee di fatxu Màkka, jekku leen ne leen lu ngeen yaakaar ne tey laay def ak yéen? Ñu ne ko yow de mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga, Da leen a jéggal ñoom ñëpp ne idhabu fa antum tulaqa, dem leen yéen ñëpp, boyal nañ leen, jéggal naa leen. Loolu mooy jikkoy nit ku baax, loolu mooy jikkoy njiit. Day mën a jéggale, day mën a jëllale, du nekk koo xamante day fayantoo. Jikko bii nag, képp ku ko jikkowoo, xamal ne kooko ku màgg lay doon. Képp ku ko Yàlla defal, defal na ko tawfiq, waaye képp ku ko Yàlla xañ, musiba lay doon sa ña nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ronam. Jikko lewet, mbokk yi, mooy jikko bi nga xamante ne nii bu tasaaroo ci société, mbëggeel ak cofeel mooy dox diggante nit ñi. Waaye ka nga xamante ni moom moo jikkowoo jikko bi, fu mu jaar rek danañ ko ormal, moo xam mbooloo ya, moo xam benn benn ya. Jikkoy lewet mënta ñàkk ci boroom kër ci këramam, moo xam jigéen la wala góor, ngir ñu yërëm njaboot gi ba mën leen a yar ci as-siraatul mustaqim, di muñ lor gi nga xamante ne day bàyyee ko ci njaboot gi, moo xam doom ya la wala ña nekk ci kër ga, te looloo mënta ñàkk ci ab dëkkaale. Lewet mooy tax nit ki daal di jëllale loola ba mën a tàggat njabootam ci yoon ba nga xamante ni moom moo gën. Lewet mënta ñàkk ci kiy jàngale, mu jàkkaarloog taaliba yam yi jàngal, ndaxte ñu bari ci ñoom, rawatina bu dee ay xale lañ, réer mooy ëpp ci ñoom, duñu xam la ñuy jàng. Mu nekk lu jafe lool su dee ka leen di jàngal lewetul. Boobaa lépp luñ def rek loola dana yëkkati xolam, te fam leen bëgg a yeggale ci njàng ak xam ak yar du fa yegg ba mukk. Waaye su dee lewet na, la muy def chaque jour daf koy gën a bëgg, waaye day gën a jege xale yi, di leen tàggat, di leen teete, ba li mu bëgg ci ñoom ci wàllu yar ak jàngale mu am ko ci, wala boog mu am la sa gën a bari. Lewet jikko la boo xamante ni mënta ñàkk ci képp ku yor responsabilité. Ay nit di jógee ci bërëb di ñëw ci yow ngir faj seen aajo, rawatina ñi nekk ci bureau yi ak ñi nekk ci palaas yi nga xamante ne askan wi dañ leen di soxla. Kooka war naa lewet lool, bàyyi xel ñay ñëw, ñu fasantikoo lool te wuute. Ñenn ñi dañuy jógee dëkk ak dëkk, te la leen tax a jug mooy aajo booba kese. Su dee nekkoo ku lewet, ku mën a muñ, danga leen jox ay coono yoo xamante ne yow doo ko bàyyi xel, ndax nekkoo ci seen place. Kon ku mel noonu ku lewet la war a doon. Mbokk jullit yi, lewet tamit lu war la ci képp ku jiite ay nit di leen liggéeyloo, moo xam ay surga lañ, moo xam ñuy liggéey ci entreprise am la, wala boog bépp bërëbu liggéeykaay bu mënti doon. Kaka jiite dafa war a lewet, jege ña nekk ci ronam. Su ko defee du leen liggéeyloo lenn loo xamante ni attanuñ ko, yërëm leen, di leen nemmeeku, di nemmeeku seeni aajo. Lewet ni ki noonu war na képp kuy woote ci yoonu Yàlla, mu bàyyi xel ñami woo, yërëm leen, te xam ne ña sa ëpp xamuñ, ña sa ëpp dañoo xër, waaye xamuñ fañ war a jaar, fañ war a teg seen tànk. Su ko defee bum ne si saa sa kese rek lañ war a xam, wala ñoom ñëpp dañoo war a dëñ si la ñuy def te mu nekk ay moy, waaye day def ndànk ak ndànk ba keroog mu leen di jubbanti, ba di leen jaarale yoon wa nga xamante ne ni mooy yoon wi fi yonent bàyyi sallallahu alayhi wa sallam. Lewet, mbokk yi, war na bépp njiit, rawatina ku jiite am réew. Ku jiite am réew nag, su fekkee ne dafa lewet, loola mooy waral foo ko gisee rek ma ngay góorgóorlu si lépp loo xamante ne intérêt ñamu jiite la, di leen ko indil, waaye lépp luy faagaagal seen intérêt da ngay gis ne dana góorgóorlu ngir jañal leen ko. Mu nekk jikko joo xamante ne nii war nañ kaa bàyyi xel saa su nekk suñuy tànn ab njiit, rawatina ku war a jiite am réew. Mbokk jullit yi, àdduna bi tey ji fi mu tollu, Ak tolof-tolof yeeg jafe-jafe yi, jullit ñeeg waa àdduna bi tey lañ gën a aajowoo ci ay njiit yoo xamante ni dañoo lewet, njiit yuy yërëm seen askan, njiit yuy taxawal maanute, njiit yuy aaye tooñ, njiit yuy jéggale di jëllale te duñ fayantoo. Képp ku mel noona di njiit, laa shakka ne moom dana am jeexital bu rafet, bu fi jógee it dana am woy wu rafet. Waaye ku def safaan wa, di tooñ, di fayantoo, di génne, di rëy rëylu, di jeqar bi ay fitna, kooku lu nguuram yàgg perte lay mujjee. Te loola ku ko jàng ci taarix danga ci gis ay exemple yu bari. Bari na ñu jàjji woon lool ci kanamu ñoo ñu jiite woon, waaye seen ak mujj dafa mujj ñaaw lool. Kon képp ku jiite war naa jàjjee ko ci loola, jéem a yërëm askan wa mu jiite, def ak ñoom ndànk te di leen jéggal, di leen jéllale. Loola bu ko defee suñu boroom dana ko defal mujj gu rafet. Kon képp ku jiite dara na góorgóorlu yërëm ña mu jiite, ndax loola ak kóolite la bu Yàlla gàll ci seen loos, te dees na leen ko laaj keroog yowmal qiyam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko tagg ne ko: ni nga lewetee ci say ñoñ, ni nga lewetee ci jullit ñi, looloo tax ñu mel ci yow ni nga mel. Waaye su fekkoon ne nit ku jàjj nga, nit kuy fayantoo, boobaa kenn du la jege, kenn du la tuddal lu rafet. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañu Yàlla saxalal jikko bii di jikkoy lewet. Allahuma walli alayna xiyaarana wa aslix sha'nana wa wulaata amrina waj'alna hudaatan muhtadin gayra dallina mudillin. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salat.